Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Jaam Yàlla yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, ñu ngi leen di baalu àq fu ngeen mën a nekk. Ngeen xam ne nag waxtu bu ne rek ñu ngi ànd ak yéen ci jamono, ci ay nitam, waxtu bu ne, tolluwaayu xam-xam. Mel ni nag audio bi maa ngi koy jagleel président Ousmane Sonko. Fan yi passé mandi woon naa si ay mbiram, ndax ñun moom amuñu benn parparloo ak kenn. Képp koo xamante ne rek sa doxalin tey na suñu xel, dañuy dal di mandu say mbir. Waaye nag discours bu mu def tey, dañ ci gis lu bare bare bare, di ko won ne gëmal sa bopp, gëm sa bopp moo tax nga agsi fi nga agsi tey. Boo naree nekk président Sénégal, kenn mënu ko tere nga doon ko. Booloo bi nga booloo ak ñii ne da ngeen tuddee seen bopp Yewwi Askan Bi. Yow naka lañ lay yeewee ba pare nga yeewi waate? Dañ lay yeew ba pare naan da ngay yeewi waate. Loolu tur boobu baaxul. Moo na nga gëm sa bopp rek, sa jëmm di sa turu parti mooy Pastef. Pastef boobu nga am ba agsi bi nga agsi fi nga agsi, gëmal sa bopp rek, ndax lépp fi mu mujj rek mooy taqale ko lay mujje ak xarabante ak waxante lu ñaaw, foog ngeen di mujjaat. Te maa la ko wax, am na koo xamante ne du sa nawle, am na koo xamante ne ànd ak moom daf lay taasal. Loolu maa ngi la koy wax, gëmal sa bopp, xamante ne ñu ëpp ci ndaw réew bi, ci askan bi, ci ay góor ak ay jigéen, bàyyi nañ la xel. Amul tey benn politicien bu nekk ci réew mi tey ñu bàyyi la xel ni ñu ko bàyyi xel, amul. Loolu nag li ngay melal ak sa jaar-jaar ak sa déggute moo la ko may. Kon bu ko dara yàq, bul am benn tiitukaay pour doon président. Moytandi ko ànd ak saasay, moytandi ko ànd ak yàqkat. Bul am tiitukaay si sëriñ si, bul am tiitukaay si ñoom. Lépp lu yàqu si réew mi, ñu ko yàq ci lañ bokk. Lépp lu si yàqu laa wax, ñoom li ko yàq ci lañ bokk. Maa la ko wax. Nguur bu ñëw ñu ànd ak moom, nguur bu ñëw rek ñu ànd ak moom. Xarab bu ñu benn nguur, xarab bu ñu benn nguur. Laaj bi ñu leen laaj, ndax da ngeen bëgg ñu bennoo, da ngeen bëgg ay jeex, est-ce que jël ngeen seen matuwaay ci public, ngeen taxaw jàkkaarloog Macky Sall ne yow lépp lu xew, lépp lu xew ci fitna ci yow lay bàyyeekoo? Taxaw ngeen fi wax ko dëgg? Duñ ko def mukk. Kon na ragal bi ragal Macky Sall, ñeme keneen ku dul moom nag, mel ni nag ñoom ñooy sëriñ si, ñoom ñooy dox jàmm, te lépp lu fi yàqu ñoo ko yàq.
Président bi ñu togal dal di la tagg, du ñu am dara lu naqaru sa kanam, te askan bi ñu bare bare nekk sa ginnaaw di la yaakaar. Doo toog ak président bu jàmbat ko dara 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 dara, mel ne yaa ngi liggéey, lépp a ngi dox, dara manqué wul, dal di ko bàkk, mel ni da nga am sax tiitukaay ci toog bi nga toog ak moom. Lii lu yéeme la. Bépp président bu fi mus a jaar, ki si gën a bon mooy Macky Sall, ki si gën a yées mooy Macky Sall. Pexe bu ne mu ngi koy lal nag ngir faluwaat. Waroon na samp ngor bu ma sikk réew mi nu mu ko jotee, réew mi fi ñu toll woon ak nu mu ko jotee, waroon na fàttaliku loolu. Nit ku ñàkk ngor mooy loolu. Waroon na ragal benn fitna, moo xool réew mi naka la ko jotee. Kon fitna boobu dëgg-dëgg waroon na ko moytandiku. Te bu nekkoon ko am ngor dëgg, waroon na woon Sénégal yi woon leen ne 2024 teg man dama leen di abal, dinaa xool nag fi ma nekk, ki ma day ma samp ko mu dem jonganteeg nag. Bu ko Sénégal yi wooloo denkaat ko, loolu Sénégal yi la. Mais pexe bu ne mu ngi koy def rek, pexe bu ne mu ngi koy def. Di raam nag di dem si sëriñ si nag, nee na ndax jàpp na ne ñii dañoo ŋànk ay mbooloo, te mbooloo yi dañ leen dëggal. Jaamu Yàlla yi moom la seen bopp. Sëriñ li nga ko toppee mooy xam-xam. Sëriñ li nga ko toppee mooy xam-xam. Adduna bii yow yaay dem yëngatu ji, yaay dem samp kër, yaay kër këri sa lépp. Boo ko bàyyi ab sëriñ si àdduna bii, yaa gën a torox ñëpp. Da ngay dem liggéey, te liggéey bi soo bàyyee sëriñ bi defal la ko, ñëpp Yàlla ngeen a tumal ko si kaw suuf. Soo jëlee sa lépp teg ko si kanam sëriñ bi, yow yaa gën a torox ñëpp. Kon àdduna bi wan na la lépp. Kon li nga ko toppee xam-xam la. Xattaa yoomal xiyam bi nga jëm sa tax nga topp ko, xam-xam nga ko toppee. Ndax moom yoomal xiyam bi nga mu dem, yéen ñaar yéen a fa yem. Nu mu leen demee sa kanam, noonu la leen demee sa kanamam. Kon loolu la leer sa kanam ñëpp. Kon maa ngi ñëw si loolu. Gëmal sa bopp, gëmal sa bopp. Moytu ndekul tam sëriñ si nga ñu xamante ne la sarakat lañ, bu xaabakat yi nga moytu ndek leen. Gëmal sa bopp. Jàpp ne daal ku falu daal galaaj moo la fal, moo la fal. Dañ la sang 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 bu dootul ànd sa sago. Gëmal sa bopp. La olof di wax naan lu du Yàlla nan la. Nañu góorgóorlu ñu dellu si Yàlla, ñu xam islam li ñu jàngal, wàkkilu si Yàlla. Islam may na jullit bu ne mu tàllal loxo ñaan Yàlla. Frontière boobu dagg na si kanam ku ne, ku ne ma ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla ubbeeku na si kanam ku ne, tàllal sa loxo ñaan Yàlla. Mooy tundiku li yàq pas-pas yi. Mel ni ab jullit fekk xërëmkat moo fi nekk. Gëmal sa bopp. Te képp ku la jox dara nag, bu ëllëgee moo koy bàkkoo sa kanam, te tus la xamul. Loolu ñu ngi la koy baaloo xel bu baax. Ñun na amuñu benn parparloo ak kenn. Bés bi ñu la seenee rek nga dëng rek, ñu bàyyi ñu doon ñu woon la ginnaaw. Ndeem ñu ngi la seen nga nekk nit ku dëggu, wallahi dañ la gunge te dañ la jàppale. Allahumma salli ala sayyidina.